La nga ubbi mu jox la soxna. Wa kaana yu'ti naasu maa tazawwajuuna bi minal amwaal, moo ci def alal ak lu ko yéwénal. Daana wa kaana yaxtalimu buyuuta azwaajihi, daana simpi néegam soxnaam moom Baay Laay, dem sampali rek ku amul ab néeg. Wa yuhaddidu ila naasi, nekkoon na di jubbanti nit ña. Daana jël taalibe yi ñu dem ca tool yi dëkk ba di béyal nit ñi seeni tool. Ba ñu ko laajee, mu ne ndax yiw ak ñaawteef mën nañoo dende? Ñu ne déet, mën nañu leen tuddoon waaye mën nañoo dend ngir bokkuñu fu ñu jëm. Kii def lu baax ak kii def lu bon mën nañu leen tudd, waaye lu baax am na fu mu jëm, lu bon am na fu mu jëm. Mu ne ndax wala tastawi asanaatu wa sayyi'a, mu ne ndax lu baax ak lu bon yem nañu? Ne ko déedéet. Mu ne na ngeen delloo seen bopp. Li ma wax woyofal nañ ko, waaye dina mas a diisi. Di ngeen dem ba xat, di ngeen dem ba benn lenn ci waay am, di nga dem ba dootu ko jariñoo. Lépp loo xam ne Seydina Limaamu rëddoon na ko, Yàlla dogal na ko, ndax yaakaar naa ni fa tabaarakallaahu ñëpp ñëw nañu. Kenn ku ne am nga wasila boo jàpp, kenn ku ne na ngi ci lëf. Kon nag ñu ngi leen di yëgal góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag, julli ca la, koor ca la, añ màkk ca la, waaye dafa ami sew-sew. Aqimu salaat, ato sakkat wa hajjul bayta, yooyu ca la jaamu Yàlla, waaye dafa am yu sew ruuj yu yàq yooyu. Am na yu sew ruuj yoo xam ni añ màkk ak woor ak julli yooyu ko yàq, mooy xeebaate, xaste, wax lu bon, toroxal nit ñi. Loolu da yàq ak jaamu Yàlla. Nga toog ci kanamu ilimaan ji, xalif général ma ngi toog. Danoo bëgg, dama bëgg ñu delloo buum ga ca booy booy ba di jaayi Ndakaaru di andi. Booba ba ñu defaree lee sama maam néegam ñax bàyyi laay, dañ na ah waaw, nit ñi dëkk ci bu daanoo ci kawam nag. Booba xamuñu yooyu. Booba da ngay ki ci gën a rafet mbir mooy ka mbaar defar yëfam aussi sagar takka ca rek, mooy néeg bi am sa soxna ut ay banta daaj ko samp ko, mooy lal bi. Bàyyi laay ne toog leen fii rek, penku dana fax njariñ la fa nekkoon dana ko indi fi jox leen ko. Tey defe naa ni kenn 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 werante wu ko, xéew lépp Yàlla andi na ko. Kon nag li ñuy fay Yàlla mooy nu jaamu ko, ah moytu tereem, jëf ndigalam. A una anta amaakumul hadis ila maratan uxra, na ma leen ko waxe woon démb, foofu laa yemale waxtaan wi. Waaye nu sant Yàlla ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ci lu tax nu sant ko ko, na ma leen ko waxe woon rek, am na ñoo xam ni toogoon na noonu ñoom fii daaw, waaye ñëw ñu ren, am na fu ñu leen yóbbu, mu nga ca moom. Kon nag ku mu sàmm ba nga toog fa nga toogoon daaw, nga toogaat fa ren, amee nga ko cant Yàlla. Ñu ngi lay ñaan ci sa barkeb sa nga bii tëdd ci suma gannaaw, nga may ñu ñu ñii fa dajal ñun ñu dajewaat fi déwén. Wa ma salika ala llahi bi asiisin, yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal bi jaay si ñu bi joot. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Mu ni sang bi jërëjëfati. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Sàmm la, sàmm sa njaboot.
Ak mboolem jullit yi.
Ak mboolem jullit yëpp.
Bu gàtt rek lay wax.
Nee na wax bu gàtt rek lay wax.
Ma di ko fàttali sama bopp.
Mu di ko fàttali boppam.
Di leen ko fàttali.
Dina ko fàttali.
Mu di sama waxi maam.
Mu di waxi maamam Seydina Limaamu Laay.
Mu di sama waxi maam.
Mu di waxi maamam.
Seydina Limaamu Laay.
Seydina Limaamu Laay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jëm rek ci baatu ci jëfi julli.
Jëm rek ci baar yëfi julli. Ci néeg bi.
Jëm ca wanag wa.
Jëm ca wanag wa.
Maa ngi leen di nemmaku.
Nee maa ngi leen di nemmiku.
Yéen a xam ca wanag wa.
Yéen a xam ca wanag wa.
Naka ngeen di laabloo.
Naka ngeen di laabloo.
Ba pare.
Ba pare.
Ngeen toog ca jàpp ba.
Ngeen toog ca jàpp ba.
Maa ngi janloog yéen.
Bàyyi Laay ne maa ngi janloog yéen.
Na ngeen di jàppee.
Nan ngeen di jàppee.
Ba àggal.
Ba àggal njàpp mi.
Maa ngi leen ci nemmaku.
Bàyyi Laay ne maa ngi leen ciy nemmeeku.
Ba ngeen jógee foofa.
Ba ngeen jógee ca jàppukaay ba.
Jëm ca jàkka ja.
Jëm ca jàkka ja.
Maa ngi leen di nemmaku.
Bàyyi Laay ne maa ngi leen di nemmeeku.
Ba na ngeen dugale seen tànk.
Ba na ngeen dugale seen tànk ndijoor.
Ca bunte jàkka ja.
Ca buntu jàkka ja.
Na ngeen di nuyoo jàkka.
Na ngeen di nuyoo jàkka ja.
Moo di ñaari rakka.
Mooy ñaar rakka yi.
Naafile nga fay def.
Naafile yéen fay def.
Bàyyi Laay ne.
Bàyyi Laay nee na.
Maa ngi leen di nemmaku.
Naa ngi leen di nemmeeku.
Na ngeen di toogee.
Nan ngeen di toogee.
Janloo.
Janloo.
Ci turu Yàlla wa.
Ci turu Yàlla wa.
Bàyyi Laay ne.
Bàyyi Laay ni.
Maa ngi leen di nemmaku.
Maa ngi leen di nemmeeku.
Ba loolu àgg.
Ba loolu àgg.
Ngeen jóg.
Ngeen jóg.
Jëm ca jàkka ja.
Jëm ca jàkka ja.
Ca biir.
Ca biir.
Ca taxawaay ba.
Ca taxawaay Maa ngi leen di nemmeeku.
Maa ngi leen ci nemmaku. Na ngeen di taxawee.
Nan ngeen di taxawee.
Na ngeen di liqaame.
Nan ngeen di liqaame.
Na ngeen di rukkoo.
Nan ngeen di rukkoo.
Na ngeen di sujjoote.
Nan ngeen di sujjoote.
Na ngeen di muñandikoo.
Na ngeen di muñandikoo.
Ñaan nga.
Ñaan nga.
Bàyyi Laay nag.
Bàyyi Laay nag.
Lépp lu mu wax.
Lépp lu mu wax.
Mu ngi ci Alxuraan.
Mu ngi ci Alxuraan.
Gis naa nag.
Gis naa nag.
Ci jullit ñi ci biir jàkka Ndax ab sàmm.
ji. Jullit ñi ci biir jàkka ji léegi. Ndax sàmm.
Fu jur ga dugg.
Fu jur ga dugg.
La budda.
La budda.
Dana fa dugg.
Dina fa dugg.
Am na ci biir jàkka yi.
Am na ci biir jàkka yi léegi.
Seen rukkoo.
Seen rukkoo.
Gaaw na.
Gaaw na.
Seen sujjootit gaaw na.
Sujjootit gaaw na.
Te bu nu topp àdduna.
Te bu nu topp àdduna.
Ba bàyyi loolu.
Ba bàyyi loolu.
Booy rukkoo.
Booy rukkoo.
Boo jàppee say loxo ci sa
Boo jàppee say loxo ci sa wóom.
Sa ginnaaw dafa war a tàlli.
Ginnaaw dafa war a tàlli.
Ba ñu mën cee def ndox.
Ba ñu mën cee def ndox.
Lu tuut tuut.
Lu tuut tuut.
Am lu ca taa.
Am lu ca taa.
Nga wax door a wax nag amana billahi wa rasulihi.
Amana billahi wa rasulihi la bàyyi lay wax.
Bu jëkk rukkoo bi.
Du jëkk rukkoo bi.
Boo jàppee ba noppi.
Jàppee ba noppi.
Nga door a amana billahi wa rasulihi.
Wa rasulihi.
Te Yàlla war na ma loolu.
Te Yàlla war na ma loolu.
Te loolu gaawul noonu.
Loolu de gaawul noonu.
Ba sa topp.
Nee ba ca topp.
Mooy boo rootee si suuf.
Mooy boo rootee ci suuf.
Dëpp sa jë suuf.
Dëpp sa jë ci suuf.
Sa bakken.
Sa bakkan.
Ak sa jë.
Ak sa jë.
Mu tegu.
Mu tegu.
Nga door a wax ne.
Nga door a wax ni.
Subhanaka inni amantu billahi wa rasulihi wal malaikati kutti wal yawmil axir.
Subhanaka inni amantu billahi wa rasulihi wa malaikatihi wa kutubihi wal yawmil axir.
Te gis naa nag ci biir jàkk yi.
Nee gis naa nag ci biir jàkk yi léegi.
Rukkoo yi du mat.
Rukkoo yi du mat.
Sujjóot yi du mat.
Sujjóot yi du mat.
Te boo siggee.
Te boo siggee.
Da nga war a toog.
Da nga war a toog.
Ba sax.
Ba sax.
Nga door a sëgg.
Nga door a rotaat.
Nan lay rafetal julli yi.
Nan lay rafetal julli yi.
Yàlla moo fa dajeek nun.
Yàlla moo fay dajeek nun.
Mu ngi nuy xool.
Mu ngi nuy xool.
Te bàyyi Laay nee na.
Bàyyi Laay nee na.
Man te maa ngi leen di xool.
Te maa ngi leen di xool.
Na ngeen di rukkoo.
Na ngeen di rukkoo.
Na ngeen di sujjóot.
Na ngeen di sujjóot.
Na ngeen di dëjoo.
Na ngeen di toog.
Na ngeen di taaya.
Na ngeen di taaya.
Na ngeen di sëlmale.
Na ngeen di sëlmale.
Na ngeen di tudd Yàlla.
Na ngeen di tudd Yàlla.
Na ngeen di ñaane.
Na ngeen di ñaane.
Nii rek.
Nii rek. Rek.
Amana billahi wa rasulihi.
Amana billahi wa rasulihi.
Da ngay jàng arab bi.
Da ngay jàng arab bi.
Ba mu set.
Ba mu set.
Ndax borom maa ngi ci biir jàkka ji.
Borom bi ci biir jàkka ji Di déglu.
di déglu.
Dëgg la.
Ku fi toog.
Ku fi toog.
Di ñu fi jàkka yi.
Dégg dégg.
Benn jàkk réeru ma fi.
Benn jàkk réeru ma fi.
Benn jàkk bu Laayeen.
Benn jàkk bu Laayeen.
Réeru ma.
Réeru ma fi.
Ñenn ñi dañuy ñëw.
Ñenn ñi dañuy ñëw.
Ittewoo leneen.
Ittewoo leneen.
Bañ a def.
Bañ a def.
Turu Yàlla bi.
Turu Yàlla bi. Ci bàyyi lay digle.
Te sunna Limaamu Laay la.
Sunna Seydina Limaamu Laay la.
Yonent bu nekk.
Yonent bu nekk.
Am na docteuru diine.
Am na docteuru liggéeyinam.
Am na docteuru diineem.
Am na docteuru diineem.
Li mu fi andi nag.
Li mu fi andi nag.
Dañ ci jàpp.
Nañ ci jàpp.
Te saxal ko.
Te saxal ko.
Julli lu am solo la.
Nee julli lu am solo la.
Lu am solo la.
Lu am solo la.
Cib jaam.
Cib jaam.
Bon rukkoo gi.
Bon kon rukkoo gi.
Nan koy matal.
Nañ koy matal.
Sujjóot bi.
Sujjóot bi.
Nan koy matal.
Nañ koy matal.
Bu nu dëjoo.
Bu ñu dëjoo.
Nanu sax.
Nañu sax.
Bu nu yàkkamti.
Bu ñu yàkkamti.
Adduna.
Adduna.
Ba tax.
Ba tax.
Bu nu janloog Yàlla.
Bu ñu janloog Yàlla.
La ñuy defante ca kanamam. La ñuy defante ca kanamam.
Ci kanamam.
Du mat.
Du mat. Te mu daan janoo moom.
Amuloo sa dara.
Amuloo si dara.
Dara jaru ko. Bàyyi Laay nag.
Bàyyi Laay nag.
Moo wax bi ngi tëdd.
Moo wax mi ngi tëdd.
Maa ngi leen di nemmeeku.
Maa ngi leen di nemmeeku.
Sama bët ngi ci yéen. Maa ngi ca àllaaxira.
Maa ngi ca àllaaxira.
Waaye incha Allah.
Yàlla.
Dara bu ma ci Bon nag.
Dara bu ma ci yéen. Kon nag.
Lu mu fi bàyyi.
Lu mu fi bàyyi.
Di ko wax.
Di ko wax.
Nañ ko def.
Nañ ko def.
Waaye ñëw rek.
Waaye ñëw rek.
Yàkkamti rek.
Yàkkamti rek.
Soxla àdduna.
Soxla àdduna.
Sam xel sax.
Sam xel sax.
Dootul nekk.
Dootul nekk Ci julli ngay julli.
ci julli. Te jaam.
Te jaam.
Bu jàlloo boromam.
Jàlloo boromam.
Day xam ne am na ku mu jàllool.
Am na ku mu jàllool.
Foofu mooy néegam.
Foofu mooy néegam.
Fii lay wax ak nit ñi.
Fii lay wax ak nit ñi.
Fii lay nekk ak nit ñi.
Fii lay nekk ak nit ñi.
Kon nag.
Kon nag.
Nañuy sëgg bu baax.
Sëgg bu baax.
Dëpp sunub jë.
Dëpp sunub jë.
Bakkan laal.
Bakkan laal.
Jë laal.
Jë laal.
Waaye nii rek.
Waaye rek nii rek.
Nii rek.
Mel ni ginaar buy di cof rek. Yàlla musal.
Nii rek.
Nii rek.
Nan ko moytu.
Nan ko moytu.
Dara bu ma jàkk.
Dara bu ma jàkk yi.
Billaahi dara bu ma jàkk.
Dara bu ma ci.
Benn jàkk laay ump.
Benn jàkk laay ump ma ci. Ci ni ñuy jaamoo ci biir jàkk yi.
Benn jàkk ump.
Benn jàkk ump ma ci.
Du ma wax.
Du ma wax.
Ngir rëy.
Ngir rëy.
Ngir bëgg a puukare.
Bëgg puukare.
Déedéet.
Déedéet.
Du ma wax it.
Du ma wax it.
Ngir ñàkk a gis.
Ngir ñàkk a gis.
Dama gis.
Damaa gis.
Damaa fekk.
Damaa fekk.
Damaa gis. Damaa fekk.
Damaa fekk.
Matal leen. Matal leen li ci jàkka yi.
Nañu matal jàkka yi.
Matal leen li ci jàkka ji.
Nañu matal ci jàkka yi.
Bàyyi laay ngi leen ne Mu ngi nii tëdd.
Bàyyi laay ngi nii ne ko de. Mi ngi nii tëdd.
Boo ubbi woon kubéer gi léegi.
Ubbi woon kubéer gi léegi.
Mu ngi mel ni tey lay door a tëdd.
Mel ni tey lay door a tëdd na la wala sax. Wallaahi.
Mu ngi mel ni tey lay door a tëdd.
Mu ngi mel ni tey lay door a tëdd.
Ku mel noonu nag.
Mel noonu nag. Tey na war.
Lu mu fi bàyyi.
Lu mu fi bàyyi.
War nañu ko saxal.
War nañu ko saxal.
Nanu jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Te sellal jaamu gi.
Sellal jaamu gi.
Loolu rek laa ci amoon lu may dëll. Li ci des yëpp. Borom a ngi nii.
Abdoulaye ngi nii rafetul na ko ba mu rafet fa tabarakallah.
Borom a ngi nii.
Borom a ngi nii toog.
Dama ne.
Dama ni.
Xaw ma rafet.
Xaw ma rafet.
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 Bu tilimee mu ñaaw.
Tilimee mu ñaaw.
Ki waxam.
Ki waxam.
Du lu rafet.
Du lu rafet.
Loolu boo na seet di du waxee.
Na ñuy seet ni muy waxee.
Waxam passé na rafet.
Waxam passé na rafet.
Dundug doomu aadama la.
Dundug doomu aadama la.
Ci cëram ak deretam ak sidditam.
Ak deretam ak sidditam.
Ndéem sàkku na ko.
Ndéem sàkku na ko.
Jaam ba.
Jaam bi.
Ci déglu ko.
Ci déglu ko.
Mu dugg ci moom.
Mu dugg ci moom.
Mu filtré ci ba yaramam.
Filtré ci yaramam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nangu leen ñaan. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Ya ilahi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bi hurmati laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Dina diis ci ñun lool ñu présenté koo xamante ni baay la ci ñun, mag la ci ñun. Deet di doomu Seydina Isa Ruuhu Laay mi nga xamante ne woote baayam bii, yaakaar naa ne bu fekkente ni dafa am ñaari jëfin, mooy ci wàllu théorie, mais pratique ba baayam Seydina Isa Ruuhu Laay moo ko wan waa àdduna. Kon ci gàttal, maa ngi am mbégte lool di ñaanal suma baay bi, jëkke ca alxalifatul aam Seydina Maam Alassane Laay al muayyadu billah, teg ca rakkam sayful islam al maslul Cherif Abdallah, moom ñii di suma baay di Cherif Ousseynou Laay. Yàlla ci mbaaxam, Yàlla na Yàlla dëgër ko, dëgëral ko. Lii mu fi dajalee jullit ñi nag, ñu am ak déglu lool ba ku fi jógee am loo yóbbu, ndax zikra fàttalikukat bu ñu koy wax ka fàttaliku ba ne ca Yàlla lam fi bàyyi la ñuy fàttaliku ngir ñu jariñu ci li nga xamante ni moom la Seydina Imaamullahi Almahdi andi. Allahumma salli ala Seydina wa sallam. Wa xeylul kalima ila al akh wal akh Sharif Hussein.
Di nuyu sunuy bokk, di sunuy kilifa,
Xalifatul muslimin moo ci jëkk, Seydi Maam Alassane Ibnu Amar Ibnu Imaam Allahi. Di ci teg ki nga xamante ni nii moo nu yar, jàngal nu, Seyfullaahil Masluul, Baay Abdullahi Ibnu Isa Ibnu Imaama kulla imaamin, imaam al aramayn. Di nuyu ahlu beyti Limaamul Mahdi yi yépp, te kii leen fi toogal di Seydina Isa Ibnu Abdullahi Ibnu Isa Ibnu Imaam Allahi ak ay rakkam. Délégation yi nga xam ne jóge nañ ci réew yi te Yàlla dogaloon ci at mi ñu defoon ci réew yooyu ay tournée. La ci jëkk mooy France, ñu defoon fa conférence, délégation France ngi toog. Ñu jóge fa dem Italie, def fa conférence le 21 juin, Italie ngi nii toog. Ñu delloowaat sunu xel ci sunu réew. Di ñaanit autorité yi ñu dimbali ñu ci fànnu agression yooyu. Bokk na ci ñëw ci mbedd mooma, ñooña tranquille woon lool, doon dund ci harmonie ak paix ak jàmm. Ndax suñu Borom nag dafa bëgg jullit ñi di dund ci ak wóolu, al amn wal istiqraar. Nga daal di ñëw créé fa garaasu clando, kalang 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 kalang, te il faut rien leur dire, waroo wax dara. Loo wax ñu dem kalaame ji la, wala ñu dugal ca lu ca bokkul, te loolu agression la. Laa ikraha fi diine mooy firi loolu. Nodd gu ëpp sax l'islam daf koy tere. Lépp dafa war a am équilibre. Te réew mi léegi sensé na, lu neex waay mu def, fu la neex teg taabal jaay, fu la neex teg kalandoo, fu la neex tëgg, fu la neex kaldanka na ngi ci mbedd yi di créer nit ñi ay problème. Nit ñi wóolootuñu, kenn wóolootul jël taxi, kenn wóolootul jël kaaru rapide, ñuy baraake nit ñi ci biiri kaari rapide. Loolu day l'islam ak suñu tradition ak moralu diine ak koo xamante ni nii da nga am yaru l'islam nanguwu ko benn yoon. Wala tafalu fi jamii ma tantafiuna bihi shay'an ila tayiban ina samana aw taraba fi jamii ma tantafiuna bihi shay'an ila tayiban. Muy loo xamante ni nag ñu ngi ñaan ñi nga xamante ni nii ñoo ili fànn boobu ñu ciy dimbali. Li ci des wax nañ ko léegi, dañu ci jaar rek. Wali kulli daa in dawaun. Yonent bi dafa wax ni lu xew lu ne am na lu koy war a faj. Te sujet la boo xamante ni c'est tabou, duñ ciy faral di wax. Te barka démb dama toog rek, benn famille ñëw seet si ma ni nañu ñaanal seen njaboot. Lu ko dal? Dafa am maladie sida. Lan moo ko ko teg? Dafa demoon ca fanuy watoo, ndekete yoo lañ set ba dafa watoon keneen, loola moo ko wàll. Nañ ci bàyyi xel. Fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Nanu bàyyi xel ci lañ set it, parce que bu watee kii wat kii dana taq ca te dugaluñu ko ci loo xamante ni nii daf koy infecté, mën nga caa watu am ci boobu musiba wala boobu balaa. Nañu jël suñu précaution ci loolu. Wa aidu lahum ma istataatum min quwwatin la l'islam wax. L'islam dafa bëgg ñu wér, ñu dëgër, ñu am bonne santé ñoo xamante ni dañu mën a puus mu jàll. Li ci def mooy al ahdaaw tashadukum yawma alxiyaamati. Ji bay lay wax nee na cër yi kenn ku ci ne sa loxo, sa bët, sa tànk mooy nekk sa seede yawma alxiyaamati. Looloot nañ ci bàyyi xel. Waaye nañu dem liggéeyi, nañu moytu keru suba yi, nañu moytu keru ngoon yi, nañu moytu facilité yi. Wax nañ ko yëmbal, sama yaay nee na nga may ma jiin, sama yaay nee na nga may kay te nag ce qui est bizarre, ay marque rek la ñu bëgg, ay yu ñu signé rek.
Waaw, ay griffe rek, ay Sebago, ay Nike, ay nangam, ay nangam, ay nangam. Mais liggéeyi leen pour jënd ko. Dem leen defi apprentissage pour jënd ko. Muhammadu Rasulullahi wallazina ma'ahu dañu daan dem di liggéeyi, ndax kan moo gën a fort Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Te dafa daan dem di sàmm, ñu koy fay. Bàyyi Laay mu tedd mii, borom woote bii, da daan jël gaalam dugal ci biir géej. Kon xale yi, yéenay espoiru réew mi. Xale yi, yéenay espoiru nation bi. Xale yi, yéenay espoiru famille bi. Saaku ceeb yi ak fayu làmp yi ak xotti kër gi, njaboot gi, yéen a ko war a def, yéen la war. Yi ak fayu làmp yi ak xotti kër gi, njaboot gi, yéen a ko war a def, yéen la war. Li ci des moo di respecter famille, respecter sa famille. Wa wassayna al insana li walidihi wala taqul lahuma uffin. Yàlla dafa bëgg ñu respecter suñu njaboot. Boo nee famille bi nag, ndey ak baay ca la, ak sœur, ak yeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Li ci des moo di ñu maye xale yi ñu sëy. Waaw, ndax yonent bi nee na bu ñu ko deful, catastrophe lay doon. Bu ñu mayewul xale yi ñu sëy, catastrophe lay doon. Xale yëpp nañu moytu naan diw milliardaire, diw moo ko takk, diw may nañu ko nangam ak nangam ak nangam. Wa rasul sallallahu alayhi wa sallam yaqul: aqallahunna mahran aktharuhunna barakatan. Ki ci gën a néew ak can ñu jox la, kooku jël loolu andi ko ci famille bi, moo xam 10,000 la, moo xam 7000 la, moo xam 20,000 la, wala aw aqal min zalik, ñu andi ko ci kër gi, ñu maye fi sabilillahi, Yàlla da ciy daal di def barke. Ndax dégg ngeen li yonent bi wax: boo xemmeemee góor ngir ay milliardam, ça va pas marcher. Boo xemmeemee jigéen ndax taaram wala doomu diw la, dama koy takk ngir nangam, du dox. Kon nañu bàyyi nature bi muy bëgg nit fillaahi. Booy bëgg nit, da nga koy bëgg ngir Yàlla. Xéewal ak barke lu la ci fekk ëllëg, nga xam ne loolu la suñu Borom doxal, nga xam ne loolu la suñu Borom dogal. Ñu moytoot loolu nga xamante ni nii moom la ñuy jaay ci mbedd yi ak yu bizarre yi, te lu jóge fële rek, malheureusement day dawa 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 daw ba ñëw fii. Te suñu Borom mi ngi avertir di wax naan: laysa lahum taamun illa min darihin la yusminu wala yuxni min juuin. Daf lay ràggaloo, ngay def ay geste yoo xamante ni nii doo yiw. Ndax léeg-léeg ñu ëmb nit andi ko ci nun: Chérif, ñaanalal kii, temps yëpp daal dafa doy waar. Ah, moom de la Yàlla xam doy na, defal nañ ko nii ay débat déeb, pas débat déeb, du débat déeb. Doom ya la jël booy. Ah, doom ya la jël. Ah, moom de la Yàlla xam doy na, xam naa ne day nee nañu day yaa joojo ñu tëkk fii de, xool ba mu ko xooloon, waaye diw de moom daal ba mu ci jóge ba tey mi ngi nii rek. Ah, mu naa ne loolu la de moom. Fekk yoo doom ya la jël. Kon nañ ci bàyyi xel bu ñu démissionné ci njaboot gi. Xale boo ko juree mu nekk ci kër gi, bu génnee na nga seet ña muy fréquenté, na nga seet kër ga muy fréquenté, na nga seet ña muy àndal ban genre lañu. Fexe bay ñu yar xale yi ci diine, jàngal leen nu ñuy jàppe, jàngal leen nu ñuy jullee, jàngal leen nu ñuy amee comportement bu baax, ndax l'islam comportement la. Ki gëm Limaamul Mahdi yu ne comportement rek la. Bu jëkkoon kenn du ne laayeen laa, dañ lay xàmmee ci mbedd mi rek, ñu ni këlay dem di ab laayeen la. Lu tax? Jikko jaa rafet. Lu tax? Dafa yiw. Lu tax? Ndànk lay dox. Lu tax? Ndànk lay wax. Amul ci benn ci agression dara. Kii nga xamante ni nii moo ni kurus, bu daggee nga sëgg di ko for, La wacca fa kurus gaa kooka te dem. Kooku jàngala ne nii nañu respectante, nañu moytu, nañu am jàmm, nañu nooy. Kon xale yi, terewuñu kenn mu tukki, ndax ñetti jeunes ñëw nañu, presque dañ ma xaw a agressé. Mais oui, mais yaa ngi wax naan bu ñu tukki, bu ñu tukki, bu ñu tukki, te yow tu es partout. Mais oui, mais tu es partout. Ma ne mais comment partout? Mais ben oui, dégg nañ la Amérique ci rajo bi, dégg nañ la Italie ci rajo bi, tey dangay waar waa ñaanal ñu ñu yegg kaaw ba. Ok, ñu yegg kaaw ba, d'accord, waaye nag lu ñu jéem fii, xéewal yaa ngi fi. Limaamul Mahdi yoo ngi nii, woote na fi, def na fi ay xéewal. Nañu jéem di xëy di apprentissage. Andi 1000 francs ci kër gi wala sax benn 500, boo ko dajalee 2 semaine wala 3 semaine, di nga daal di mën a pant yor sa chemise bu nu mu tuuti, dóor sa kap, daal di def nii. Waaye demal sa tante diw mu may la, demal sa baay diw mu bàyyi diw mu may la. Te kat bu ñëwee nga ne ko jox na la, nga ne ko déedéet, jox ma la, noonu la mel de. Ñëwoon naa leen ci yëmbal, affaire bi du chômage, mentalité la. Te posé woon naa question boobu nag, ni dama bëgg ngeen wax ma lii nuy dund ci réew mi, est-ce que vraiment chômage la wala facilité la wala mentalité la? Defe naa ne nag mentalité dong la. Te Yàlla nee na ci Alxuraan, bu ngeen bëggee ma sensé, sensé leen. Ñi tukki bitim réew, bu nu ñëwee sax seen séjour day gàtt, malgré que ñu bëgg a delluwaat. Seen boy boy dem jox ma sa naaj bi. Mais kooku daf ko liggéey te ay weeri weeri weer la am tekk ci bitig ba, bis bu ne mu ñëw joxe tuuti ba mu mat, mu koy soog a andi ci réew mi. Man question mentalité la, nañu sensé mentalité, dem ci chantier yi, journalier wu liggéey ji. Ñooñu ñuy admiré muy waxoon naa ko fi at mi mais booy américain yi ngande lañu, dañu ngandee liggéey, dañu ngandee liggéey. Les Américains ñoom dañuy dund pour liggéey. Ñun nag fii ci Sénégal, ci Afrique, suñu mentalité mooy liggéey pour dunde, mais ñoom dañuy liggéey, dañuy dund pour liggéey, seen yépp liggéey la. Kon nañu sensé mentalité yi bu ñu bëggee Yàlla yërëm ñu, delloo si waat fi bailleur de fonds yeeg yëf yi, bu ñu bëggee Yàlla andiwaat fi marché yi ak yëf yi mu naat. Wax na ka nee na in tastaftihu rek fay qad jaakumul fathu, ngeen bu ngeen sàkku ubbiku ci Pastef ma ubbil leen. Kon nañu bàyyi ci loolu xel. Maa ngi tëj nag ci benn wax boo xamante ni nii sama baay Ablaye Thiaw moo ma ko firiloon ba may firil xutba bi, ndax baay Ablaye moo ma firil xutba Limaamul Mahdi. Waaw, sunu maître moo nu firil xutbu Limaamul Mahdi ci baatu ixtadoo nii. Loola yàgg na ci biir tabax bu tedd ba, ca tedd ngeen ca xam-xam bu bari ba, Sayfullahi il Maslul, bay Abdullahi ibn Isa ibn Imamallahi rubbaanu safinatuna. Ma ni kon baatu ixtadoo nii nañ ci réfléchir. Bay lay dafa wax ne d'accord, ñëw appel bi sañse baax na lool, waaye nee na nanu ko roy. Bay lay nee na nañu roy ay jikkoom. Bay lay nee na nañu roy comportement am. Bay lay nee na nanu ko roy. Bay lay nee na nanu ko roy. Bu ngeen delloo nag, kenn ku ci ne ci yow, ci yéen, ci njaboot ga, na xalaat baat boobu bay lay ni ixtadoo nii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xaadimu Rasuul, Seex Xaadim